Mbokk yi, Daara Ji TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo. Talaata bu nekk dinañ ànd ak yéen ci émission bii di Kalimatul Haq, di ci ànd ak waxtaani Cheikh Abdou Salam Diène ci biir réew mi ak ci biti réew. Alxames bu nekk dinañ ànd ak yéen ci Alxibaada wal Xidma, di ci ànd ak Sëriñ Abdou Khadre Diène, mu ciy def waxtaan yu am solo. Samedi bu nekk dinañ ànd ak yéen ci njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène ci téere Sëriñ Touba yi, ñu fas koo tàmbalee ci Tasawudu Sixaar. Émission bii di Majaalis dinañ ci ànd ak yéen ci bépp jamono. Mbokk yi, dem leen ngeen abonné ci suñ seen bii di Daara Ji TV Mboro, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen man koy am fii ci Daara Ji TV Mboro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum, assalaamu aleykum mbokki taalibe yi. Mbooloo mi nga xam ne ni ñoom la ñuy wax mbooloo Murid Saadix, ñu jóg tey ngir bokk gu mu bokk ci seen liggéey di leeral taalifi Sëriñ Tuubaa. Banqaas bi nekk ci mbooloo mi te ñu di ko wax Touba Kassette, ñoo jóg tey ngir di leen leeralal xasida gi ñuy wax Tasawudu Sixaar. Li ñu jublu ci leeral ge te mooy sëriñ bi daf cee wax yoo xam ne ni yu am njariñ la ci doomu aadama, muy lu jëm ci wàllu diine, ci ni mu ko ci indee nekk anam ku leer goo xam ne gi dana jëriñ jullit yépp, jëriñ taalibe yépp. Ngir bëgg njëriñ loolu tasaaroo moo waral ba mbooloo Murid Saadix sant bànqaas bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Kassette, ñu jóg di def ay leeral ci ay enregistrement ngir di ci mën a firi xasida yi ba nit ñi mën koo jariñoo. Xasida gi ñu leen di tekkil fii nag moo di xasida gi ñuy wax Tasawudu Sixaar. Ci ni ñu koy tekkee it mooy képp ku ko bëgg a jàng te amuloo sëriñ bu la ko jàngal, da ngay jël enregistrement bi teg ko ci magnétophone déglu ko, dana la saa téere bi ni la ko nit di saa ba nga mën koo firi, mën koo jàngal keneen. Ki nga xam ne nii moo leen koy tekkil ci olof, kenn la ko bokk ci mbooloo moomu, mu di Cheikh Abdou Salam Diène. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ma defee leeral boobu ba noppi, ni nga xam ne ni la ñu tëralee njàngale mi moo di ki ci bëgg a jàng dafay jël ab Tasawudu Sixaar, tiim ko, di xool ci woy yi. Su bande bi waxee ab woy, tekki ko ci olof, waa ji wax li, bu waxee ab baat tekki ko ci wolof, waa ji wax baat ba moom it tekki ko ci wolof, mel ni nit ku koy sax. Su ko defee bu woy wi eggee, mu dellu ko defaat, dellu ko defaat ba muy ñetti yoon. Su matee ñetti yoon, mu bàyyi, leeral maanaam woy wi ci olof, jàll ci weneen woy. Su ko defee, bu la fekkee bu ñetti yoon yi eggee te mën nga mën prix mi, baax na. Boo ko mënut nag, da ngay delloowaat ginnaaw bande bi. Bande bi moom baamtuwaat nga ko, man baamtuwaatal la ko, mën nga koy def ay yoon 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 ba ngay mën li nga bëgg a jàng, nga soog a jàll. Kon mën nañoo tàmbali jublu ci njàng mi. Li may jëkk a def nag mooy fi jàng tarjumaan ji, maanaam boppu téere bi, tekki ko ci olof, soo ko tàmbalee fi woy yi. Téere bi nag maa ngi ko jànge ci ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, moo ma jàngaloon Tasawudu Sixaar. Maa ngi ñaan Yàlla defal ma sutura ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba ma bañ cee indi lenn loo xam ne nii lu juyoo ak li ñu ma waxoon la. Dimbali ma it ba ni ma ko yéenee ma mën ko ne matale. Lépp lu ci dëng nag wala mu awade yoon, ci man mi wax la, waaye du ci ki ko doon taalif, du ci ki ma ko doon saa itam, ci man la loola dese, bu ci lenn dese. Lépp lu ma ci indi ci loo xam ni lu demewul na ma ko bëggee woon la itam, loola maa ngi koy jégglu yéen ñi koy déglu ak yéen ñi ci jànge, ñaan ci yéen ngeen jéggal ma loolu. Ba tey it maa ngi sàkku ci yéen, képp ku ci gis loo xam ne ni njuumte la lu ma ci def, nga laabiire ma ci kaw boo ma mënee gis, wala nga jot ma ci anam goo mën a waxante ak man, nga xamal ma ne ma woy sàngam bi nga fi waxee nangam ak nangam juum nga, nangam nga fa waroon a wax, wala leeral sàngam juum nga ci ndax Nangam ak nangam la. Su ko defee loola dana ma amal njariñ, dana amal njariñ ñeneen ñi koy déglu itam. Ndax lu jëm ci Sëriñ Tuubaa moom, kenn ku nekk am nga ca wàll, te kenn ku ne soo sañoon lépp yaa koy def sax, waaye kàttan na ci dul egg ci la ngay bëgg, na nga ko bëgg nga mën ko noonu. Xëy na lee du ñàkk ay njuumte yu ci am, waaye ñaan naa loolu képp ku ci gis woy wu dëng wala maanaam moo xam ne ni ma ko tekkee bokkut ak la maanaam mooy tekki, nga dimbali ma wax ma ko ci boo ma mënee gis wala noo ma mën a jotee rek, nga fexe ba yëgal ma ne ma maanaam booy sàngam wala baat sàngam wala maanaam sàngam juum nga ci. Su ko defee loolu ma mën koo defaraat ngir mu mën maa amal njariñ, amal njariñ ñi ci des. Kon mën nañoo tàmbali. Xaadimu Rasul dafa wax ni: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. Foofu dafa muslu rek seytaane, seytaane mu bon mi nga xam ne waxtu woo jógee di def lu baax mu jóg ngir gàllankoor loola, moom lay muslu foofu. Teg ci ne: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك، صلاة وسلاما وبركة يقود بها كل من قرأ هذا الكتاب إلى الجنة التي وعد المتقون، آمين يا رب العالمين. Foofu itam dafay wax bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim mi nga xam ne lépp lu waaye di tàmbali, boo bëggee mu baax, faaw nga laal ko, fokk nga wax bismillahi rahmaani rahim. Lépp lu waaye di def wala nga di ko wax te bëgg ceeg baax wala sotti rek, jaaroo na ci nga wax te bismillahi rahmaani rahim ba mu la wax. Bi mu ci noppee mu ñaanal yonent bi ak ay saabaam ak ñoñam, Yàlla defal ko moom yonent bi ak ñooñu ak xéewal gu sax dàkk ak musal ak barke boo xam ne bii ca barke boobee ca lay womate képp ku jàng Tasawudu Sixaar jëme la ca àjjana ja nga xam ne ji daf ko sàkk moom Yàlla, dencal ko ñi ko ragal, di leen ko nége ëllëg. Loolu mooy njëlbéenu téere bi. Kon mën nañoo tàmbalee wax di firi. Bismillah. Xoolal ci téere bi te defaru, maa ngi wax. Su ma waxee nga wax, ma dellu waxaat nga wax, bu eggee nga jàll ci weneen woy. Bismillah. Yaqulu, dana wax, man ka nga xam ni laysa yazaalu mos la dañ, yaxmadu di sant, malikahu boroomam, alxabdu jaamu bi Yàlla baa, alxadimu bay aji liggéeyal yonent bi, Ahmadu turam Ahmadu. Yaqulu, dana wax, man ka nga xam ni laysa yazaalu mos la dañ, yaxmadu di sant, malikahu boroomam, alabdu jaamu bi Yàlla baa, alxadimu bay aji liggéeyal yonent bi, Ahmadu turam Ahmadu. Yaqulu, dana wax, man ka nga xam ni laysa yazaalu mos la dañ, yaxmadu di sant, malikahu boroomam, alabdu jaamu bi Yàlla baa, alxadimu bay aji liggéeyal yonent bi, Ahmadu turam Ahmadu. Ñetti yoon yaa ngoog. Soo mënee, su fekkente ni mën nga déglu ma wax la maanaam way wi, su fekkente ni mënoon na nga delloowaat ginnaaw band bi. Maanaam way wi moo di way wi li muy jariñ ci téere bi mooy daf lay xamal ne la Sëriñ Tuubaa moo def téere bi. Kii bëgg a wax la lay xamal kan la. Wax la ne la jaamu Yàlla la boo xam ne bii mës dañ di sant Yàlla, fu mu toll mi ngi sant Yàlla. Jaamu Yàlla la boo xam ne bii fu mu toll mi ngi liggéeyal yonent bi, te Ahmadu la tudd. Ahmadu ji liñ ci jublu mooy Ahmadu Bamba, jubluwuñ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ahmadu Bamba lañ ci jublu. Way wi day xam le ne rek Sëriñ Tuubaa mooy bëgg a wax. Ñu jàll ci way wi ci topp. Alhamdu ak cant, lillaahi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ni ahsana rafetal na, lii ñeel ma man Xaadimu Rasul, ixsaana man kem rafetalu ka nga xam ni laysa yazaalu musul dañ, muhsina di aji rafet. Alhamdu ak cant, lillaahi ñeel na Yàlla, allasi Yàlla ma nga xam ne axsana rafetal na, lii ñeel ma man Xaadimu Rasul, ixsaana man kem rafetalu ka nga xam ne Lay see saalu mos la dañ muxsina di aji rafet. Alhamdu ak cant lillaahi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ni axsana rafetal na lii ñeel ma man Xaadima Rasul ixsaana man kem rafetalu ka nga xam ni lay see saalu mos la dañ muxsina di aji rafet. Su fekkente ni man nga déglul ma wax la maanaam yi, soo mënut dellowaatal ginnaaw bànd bi mu sawaat la ko ba nga koy man. Maanaam mooy maanaam moo di dafa wax ni man Xaadimu Rasul mi nga xam ne maay bëgg a wax mooy muy Ahmadu, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni rafetal na ma ba ma mel ni ku mësta ñaaw. Loolu mooy maanaam wooy woowu. Am na tuuti lu may leeral sax bala maa jàll, moo di alhamdu ak cant rek laa wax. Am na ñoo xam ne alhamdu xeeti cant ñeent la ñuy wax, dana am ay jooy firi yu nekk ci biir, waaye loolu amul solo. Waxee na wolof yi moo bokkul rek. Boo gisee, boo ci gisee baat ëllëg nga gis keneen mu firi la ko nu bokkut ak noonu. Su fekkente ne wolof yi waxee ni bokkut itam, noo ci jëkk miin rek bay ba nga wax noonu, yépp benn la rek. Man nag waxtu wu nekk comme ci magnétophone laay waxe, daay seet lu gën a gàtt rek te gën a dëppoo ak wolof yi léegi ma wax ko ngir mu gën a neex a xam ci ki koy déglu. Ndax alamdu xeeti cant ñeent la ñuy wax, dinañuy dem ba di ko saraa sax naan xeeti cant yi gi nangam la gee nangam la, waaye loolu dafay gudd te day tax bande ya bari, dafay xat ci enregistrement. Léegi góorgóorlu ba baat bu ma la wax ne la nangam lay firi rek, waxal ne ma la wax rek te miin ko. Soo déggaate ne nu bokkut ak noonu itam, yépp benn la rek. Ndax ñi jàngoon naa ko ci keneen kook léeg-léeg am baat yoo xam ne ni ma koy waxee sax du bokk ak ni ma ko sëñ Mat Lamin waxee woon, waaye yépp bu ci nekk waxe wolof lay doon rek. Loolu bu mu la jaaxal boo demee ba ci biir. Ñu jàll ci woy wi ci topp. Wax naa la woy maanaam woy wu njëkk wax la maanaam woy wi. Daf cee wax rek ne man Xaadimu Rasul maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne rafetal na ma ba mu mel ni ku mës sa ñaaw. Loolu la jublu ci woy wi. Bi ci topp mooy.
Mbokk yi, Daara Ji TV Mboro moo leen di andil émission yu am solo. Talaata bu nekk dinañ ànd ak yéen ci émission bii di Kalimatul Haq, di ci ànd ak waxtaani Cheikh Abdou Salam Diène ci biir réew mi ak ci biti réew. Alxames bu nekk dinañ ànd ak yéen ci alxibaada wal xidma, di ci ànd ak Sëriñ Abdou Khadre Diène mu ciy def waxtaan yu am solo. Samedi bu nekk dinañ ànd ak yéen ci njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène ci téere yi Sëriñ Touba yi, ñu fas koo tàmbalee ci tasawdu si xaar. Émission bii di Majalis dinañ ci ànd ak yéen ci bépp jamono. Mbokk yi, dem leen ngeen abonné ci suñ seen bii di Daara Ji TV Mboro, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen man koy am fii ci Daara Ji TV Mboro.